Ñu gis ci vidéo yi, gis ko, won na ne am na ñoo xam ne dañu faillir complètement ci seen mission ba ay doomu Sénégal tëdd. Ñetta daanu nag war nañ ko leeral. Bu ñu waree sanctionner, ñu sanctionner ko pour que pareille situation ne se reproduise plus.
Ok.
Ñun loolu la ñu gëm.
Jërëjëf Guèye, dinaa dikkaat ci yow. Ah, ma ñëw ci Pa Assane Seck. Ah, ma mbokk, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu ak suñu mbokk yi d'abord.
Auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Kilifa bi Guèye, nu ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ Assane.
Soxna si Yolande, nu ngi laa nuyu. Ak
Lamine de Basse.
Lamine, nu ngi lay ziar bu baax de base. Ah, di la nuyu aw maas. Di nuyu ñoo seetaan, di wax yàlla na Yàlla saxal jàmm Sénégal. Yàlla na Yàlla saxal jàmm Sénégal, yàlla na Yàlla saxal jàmm Sénégal.
Amiin.
Je pense que maître mot bi loolu lay nekk, mais tu as bien raison de dire que il faut ñu situer les responsabilités. Situer responsabilité nag, bu ñu ko waxee, moo la wax dëgg.
Absolument.
Du ni plus ni moins. Léegi nag réew bi dafa tëddee noo xam ni ñi wax dëgg léegi ñooy nekk ennemi wu ñi waxul dëgg. Te dafa mel ni Sénégal ñi waxul dëgg ñoo ëpp.
Absolument.
Bu fekkee loolu moo am, ñu wax ñu ko. Bu dee ñuy waxul dëgg ñoo ëpp doole biir Sénégal, ñu wax ñu ne ñi Sénégalais yi ñu ci ëpp bokk gëmuñu dëgg. Bu dee gëmuñu dëgg, ñi wax dëgg noppalu toog bàyyi ñu dox ci ñàkk dëgg bi. Bu dee nag ñi ëpp ci Sénégal dëgg la ñuy wax, kon faw nag ñu assumer wax dëgg. Donc man noonu la ma laa nuyu.
Waaw, damay ñëw ci yow rek parce que ñu ngi woon ci rapportu police bi wax ne y a des forces occultes yu ñëw pour taal réew mi, mais aussi ci biir loolu dañu gis la présence des nervis, ah, comme jamais vu. Ah, ñu gis ay pick-up yoo xamante ne dañ leen di sol ak nit ba ñu fees dell, ñuy wër ci guddi gi aussi di duma ay nit. Gis aussi ñenn ñu yor arme à feu di dóor ci kaw askan wi. Ñu gis loolu yëpp. Bu ñu waxee ay forces occultes ak ñu bëgg taal réew mi, ban appréhension nga am ci rapport police boobu?
Waaw, alors man je vais pas parler du rapport de la police. La police, l'armée, la sécurité publique, la défense, personnellement je dis je n'en parle pas.
Ok.
Këru diine yi, je n'en parle pas. Objectivement, su ma si waxul jërëjëf maam, jërëjëf ci ñaan yi, su ma si waxul jërëjëf pour la sécurité, du ma ci wax. Par contre, sañ naa wax si li ma gis.
Absolument. Surtout ça.
Xaw ma ndax dégg nga ma.
Bu baax.
Le rapport de la police, je respecte, mais man loolu intéressé ma. Li ma gis laa wax. Li ma gis nag, nit ñi gis ko, ñëpp ci Sénégal gis ko, àdduna bi gis ko, man loolu ma intéressé.
Ok.
Et je suis rassuré à un certain niveau quand j'entends au conseil des ministres, président de la République mu ngi wax ne dinañu mener ay enquêtes. Mais je pense que enquêtes yi, Sénégalais yi doy nañ ci, ak internet bi ak li ñu gis doy na sëkk enquête. Leer na nañ, on a vu des pick-up yoo xam ni dañ leen gis siège APR. Ñu jóge fa yëpp ay nit dem, ñu gis leen ci wetu force de sécurité yi. Léegi nag man li ma gëm aussi mooy sama agent de sécurité assermenté bi nga xam ni mu ngi tudd sécurité publique, dafay sol tenue, te tenue bi muy sol dafa sacré.
Absolument.
Drapeau moo ci nekk.
Symbole.
Su ma gisee image boo xam ne dañ na kat manifestants yi ëpp nañu doole, song nañu sama force de sécurité, du ma ko wone man. Personnellement. Dama kaa nëbb. Jot naa ci ay vidéos yu bari, dama ko supprimer.
Absolument.
Par contre je suis peiné. Ma gis ki sol drapeau, gis ku solu drapeau armé ni moom taxaw ci wetam.
Moo jaaxal Sénégal.
C'est ça mon problème.
Absolument.
Loolu nag man dama jàpp ni ñi nekk ci sécurité publique waruñu ko nangu. Wala boog bu fekkee ni si ñoom la ñu bokk, ñu wax rek ne ñii si ñun la ñu bokk. Ñu xam ne ay policiers lañu en civil yu yor arme, te je pense que loolu kenn mënu ko bañ. Mais pourvu que, mais bu fekkee ni nit ñi dañu gis ay nit yu ñu yeb fenn, ñooy ñëw taxaw mel ni beneen camp ba pare bokk nekk allié, te sunu sécurité publique doy sëkk ci régler problème, dañuy jaxasoo.
Absolument.
Léegi nag, au vu de tout ce qui s'est passé, témoignage yu bëri, lan la ñu wax? Ay nit ñoo armé tiré ci kaw nit ñi.
Absolument.
Waaw, léegi est-ce que mën nga woote jàmm, régler problème te doo wax loolu, te doo ko désigner? Donc à l'État de nous dire que ñooñu kat ñii la. Maintenant, force occulte grand, j'ai pas de commentaire là-dessus.
Ah bon?
Xawma ci commentaire, sincèrement.
Pourtant lu ñu war a mën a commenter la.
Non.
Du fait que ñoom nee nañu, dégg naa sax ñu ne am na yeneen nationalité ñu jàpp ci mbir mi yoo xamante ne ay sénégalais.
Comme ñoom.
Waaw.
Kilifa yi wax nañu loolu. Nañ leen génne rek ne ñu ngi nii. Nañu génne rek ñi ñu jàpp ne ah ñu ngi nii. Man loolu rek laa ci soxla.
Ok.
Ñoom li ñu wax weddiwu ma, gëmuma. Nañ génn rek ne force occulte yaa ngi nii, yi leen doon wax ñu ngi nii taxaw, gis ngeen leen. Ah, ma ne ah, waxoon nañ dëgg de.
Mais ça fait 2 ans on nous parle de forces occultes.
Man de waaye moo tax nag ñu bëgg ñu wan nu ko rek, nan nu ko wan rek. Loolu compliqué wul moom. Bu nee ñu ngi nii rek, loolu Sénégal yëpp nag loolu la ñu yàkkamte. Nañ ñëw rek ne ñu ñii nag ñooy, gis nga, ñii dëkk sàngam la ñu jóge, ñii dëkk sàngam la ñu jóge. Loolu compliqué wul. Comme jàpp nañ leen, alhamdulilahi rabbil alamin. Wax dëgg Yàlla, sant Yàlla. Jërë ngeen jëf. Nañ leen nanu leen wan rek ñu xam ne ñu na. Waaye ñi nekkoon ci mbedd mii ñu gis leen. Sénégalais yi bëri nañ ci de.
Absolument.
Ñi newoon ci mbedd mi di manifester, mer. Ndax dañ leen ne kat décision de justice am na. Man de ñi ma ci gis laa wax, ñi ma gis ci mbedd mi ay sénégalais lañ. Xaw ma nag bu dee ñoom jàpp nañ ñeneen tamit ñu indi leen am problème. Ñu xam ne ñii la. Nañu xam ñan la.
Parce que yaa ngi tudd sànq loo xamante ne vraiment moo jaaxal sénégalais yu bëri. Mooy force de l'ordre yi nga xamante ne tey jii ñoom ñooy garant de notre sécurité. Ñu respecté leen loolu aussi.
Ñoom rek la ñu am.
Waaw, mais bu ñu gisee aussi ñenn ñi yor matraque, ñi yor jaas, ñi yor nangam, taxaw devant nos forces de l'ordre aussi. Ñu ne kenn du waxee.
Ça gêne, Ça gêne.
Ñu gis France 24 aussi génn ci ay vidéo yu leer yoo xamante ne vraiment Da ngay am gàcce ci Sénégal.
Wallaahi. Wallaahi.
Bay wax aussi un enfant de 12 ans bu ñu def bouclier.
Wallaahi.
Vraiment loolu aussi xaw na doy waar.
Bon, Xale bi ñu def bouclier, li si gën a attristant ci li ñu gis, ay nit yu sol tenue la. Donc yu sol drapeau Sénégal. Image bu diis la. Xëy na kilifa yi daañu ci wax lan la. Xëy na kilifa yi dinañu wax ne ah, lii kat moo tax ñu def ko. Ñu comprendre, parce que man je comprends pas. Et à ce niveau-là, au-delà de kilifa yi, il y a l'État du Sénégal, le pouvoir. Ban dayo la amee pour mën a egg ci niveau boobu ou pas? Nguur warul egg foofu. Nguur moo ñu ëpp doole ñun. Nguur dafa yor arme, dafa yor possibilité yëpp. Waaw, nguur war na jël xale bouclier, ab xale bouclier. Kon nguur boobu xanaa amul doole te am doole bépp.
C'est grave.
Yor arme, yor lépp, mën lépp. Xale dañu ko protéger.
Absolument.
Parce que c'est quelque chose qu'on n'admettra jamais. Duñ ko mës a comprendre. Léegi nag bu fekkee ni kilifa yi yore Sénégal ñoom dañu wax ne jàmm Sénégal la ñu bëgg. L'État va rétablir l'ordre, oui. Force reste à la loi, oui. La loi, elle est faite pour qui? Par et pour le peuple. Mooy fondamental bi, mooy fondamentaux yi. Mooy li nga xam ni moo tax muy exister, li tax muy exister. Ña tax muy exister, waa du leen bàyyi xel. Lii exister, buñ ko jëlee te bàyyiwuñu xel ña tax muy exister, amul sens. La loi, elle est là pour le peuple. Donc si la loi va dans le sens di disjoncté wala mel ni luy disjoncté, saa yi loolu xel ñaar lay jur. Te jàmmi réew mi mu ngi nekk ci loxo président de la République Macky Sall. Moo ko yoree ni caabi. Ñii lay def ñëpp nekk ci jàmm. Mu defaat nii affaire bi compliqué. Tey sénégalais yi ñuy wax. Et là j'interpelle quelqu'un qui est très proche du président, sunu xarit la, ku nu bëgg la, koo xam ni il a fait les beaux jours de Walfadjri. Dama koy interpeller personnellement. Yoro mën na ko neex, mën na ko bañ a neex, mais sunu xarit la. Yoro Dia. Yoro Dia s'occupe de la communication du président de la wala boog de la présidente de la République. Yoro dafa taxaw ak ñun, wax nu lu leer naññ, ñëpp di dégg. Mu ne troisième mandat, mbiru troisième mandat, président Macky Sall moom boo ko fi tegee, sénégalais yi nañu defoon ak Abdoulaye la ñuy def ak moom, fa nu jaaroon la ñuy jaaraat. J'ai un problème su may déggaat les mêmes personnes ñuy wax ne sénégalais yi dañu bëgg a dem, dafa am ku leen di woo ci violence, dafa am ku leen di kii. En 2011 bi président Abdoulaye Wade waxee ne nañu ko may 2 at, président Macky Sall, il faisait partie des premiers yu taxaw ne saa yi loolu duñ ko fi def. Donc tey bu ñu ñëwaatee ñu naan ñu non, report d'élection, président mu ngi te mas benn instant ku waxul dëgg wax safaan.
Absolument.
Nañu wax dëgg te Yàlla tax. Dëgg bi nag mooy tey nguur gi fi mu toll nii, Aminata Touré sunu yaay bi wax na ko, neexut a dégg nag, mais wax na ko. Am na ku ma ne waaw, Aminata Touré bu ñu ko joxoon président assemblée du wax. Ma ne ko da ko dul mus a jot. Parce que ba mu bañee troisième mandat ba ca départ, ca principe, la ñu ko teggi ci système bi mu continue.